Wa inna al-aaqibata lilmuttaqin, la udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, warda allahumma an ali nabiyika ajmain. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn baat. Baat boobu nduxum la. Nduxum, ñi xam mbay xam nañ ko. Su duggee ci aw nit ba sexeñ ca, bala mu leen a bàyyi di génni dem, dana leen faagaagal kenn par kenn, te duñ yëg ni mi ngi leen di faagaagal. Muy baat bi ñuy wax tooñ. Tooñ bari na lool ay xeet. Ba ñu ca tànn tey mooy bi nga xam ne mooy ku yoreel jaame Yàlla yi ay xaq te warluwu ko. Da koo yor ba nangu ne moo ko yor, waaye warluwu ko ne moo ko yor. Tooñ nag, kum doon aw doxinam, na xam ne Yàlla waxoon na ak moom: ittaqullaha ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Kenn ku ne ci yéen na xam ne ëllëg a ngi ñëw, te lii mu fiy jëf, benn mu jiitu ko fa wala mu ànd ak moom dem ca la ñu koy atte. Ñàkk a warlu xaq yi la war sa digganteeg nit ñi te war te yor ko, xam nangu ne yaa ko yore, ku mu nekk ci moom bu mu méebat di teg, di nos di teg rek, jàpp ne ku fi yàgg la. Ndax kat bis bu jant bi fenkee ba so, mi ngi gën a jege ab digam. Bu mu jàpp ne mukk am nañu ko faj ba xalaatut ak wéradi, am na lu mu dunde di ko lekk ak yaramam di dund, ba mu jàpp ne nag dana fi nekk lu dul lu ëpp la fi gaa yi doon nekk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax am na ku xëy tëral lim fas yéene liggéey ci bis bi yépp, jant sowewu ko. Waaye bari na kookit daa lal am panaan fanaanoo yoo xam ne yii dane bu xëyee jëm ca yeewu waatut. Kon lu way war a def, rawati nag muy xàq yoo xam ne daf la war sa digganteeg jaam ñi, gaawal. Bu fekkee nangu nga ne yow la war, warlu ko te def ca la nga ca man. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na: yéen sama jaam ñi, maa ngi leen di xamal ne man mii di wax ak yéen, moom Yàlla mooy wax, xaraamal naa ci sama jëmm ak sama bopp tooñ. Xaraam nag mooy loo xam ne lii danga koo xañ sa bopp. Dal ne nag na ngeen xam ne tere naa ko ngeen jël ko, lu ma soxlawut bu leen ko jege, bu leen ko laal. Kon bu leen tooñante. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Am na ku ñuy wax Idris, Abu Idris al-Xawlaani, moom su ma saan jàng xadis boobu, te Yàlla dana yonent bi nee na, am na nuñ ko tuddee xadis xudusi, saa bu ko masaan jàng day sukk ay bëti moomam ne teg xool ci ginnaawam ba xam tooñ na kenn waaw wala déet. Su tooñee mu daal di lagg fa saasa, jëfandikoo xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon gannaaw Yàlla nee na xaraamal na ko ci boppam, xaraamal na ko ci suñuy diggante, rikk waaye nañ moytu tooñante.
Gannaaw nduxum la joj su duggee ci aw xeet, da leen di faagaagal benn par benn. Kenn ku ci nekk bu wéetee na xool li ko war digganteem ak jaami Yàlla yi, tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege ci njabootam, ba xam ma nga leen di tooñ waaw wala déet. Gis nga tooñ googu mu leen di tooñ, moo xam mu xam ko wala xamu ko, Yàlla nee nañ ci Alxuraan bu leen jàpp ne mukk da leen a jig, wàññiwu leen dara. Ñi koy def di dem di salfaañe la leen war seen digganteeg nit ñi, defe ne bu leen xool mukk ba defe ne da leen a jig. Yàlla ko wax ci Alxuraan: wala yaxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun, wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar. Daf leen di nége bis rek, ndax wiiri wiiri jaari ndaar, Yàlla kenn mënu ko teggi. Mi ngi leen di nekk. Yàlla nu Yàlla musal ca loola. Ku Yàlla di nekk te bu doon ñun ñii dañ naan ah diw de mi ma nga toog di la nekk ca buntu kër ba te fas na kanamam. Ku ko kilifaam def dana waaj jam nga. Rawati nag mu yër yër nekkut ci buntu ba, dugg na ci biir, xamut fu mu ne ci kër gi buy dugg. Yàlla noonu Yàlla musal ci doxin wu nu mel. Ku ko xam nag te fekk mi ngi dund, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkal na ko bunt bu muy jaar. Nee na képp koo xam ne daa tooñ mbokkam, moo xam mu wax ko ci aw làmmiñam dara, teg ko ci deram, aw min shay'in, wala lu mën a doon loo xam ne rek moom gàll nañ ko ci saw loos na yow la war, nga nangu ko ba noppi toog di xoole ak a nos ak a nocc rek. Ña nga xam ne ñoo toog di la nekk, léegi la ñu dem bay bëgg a xàddi. Nee na ku ko dox, ku ci dox benn jéego, na gaaw wàññiku bala mu ko toppanteeg ñam ko siqal ëllëg, ndax ëllëg kët du am lu mu leen fayee lu dul ñu jël ci yu baax yi ma amaku si néew jox leen ko. Su fekkee jeex na te seeni àq matagut, ñu jël ca seen safaan ya yan ko ko moom. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog koo xam ne day niig niigal xàqi jaame Yàlla yi nga xam ne dañ ko ne yow la war, mu nangu ko ba noppi amu ci soxla. Nañ déglu lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ku ñuy wax Abu Mas'ud. Abu Mas'ud al Badri nee na daa am bis ci njaboot gi kenn def ci loo xam ne tere na ko ba tàyyi, mu të, muy jël ay want nag di ko wantal, di ko duma. Ba mu ne jëdd ab yar, ngóor sa wax ca kaw, mu dégg kàddu gu ko ne: i'lam Aba Mas'ud, ah Abu Mas'ud, tegg sa tànk. Nee na dégg mati na ko, waaye mer mi mare gone gi moo tax mu wéy rek di wantal gone gi, yar bay tegg di tegg di teggi ko, gone ga di gën di jëddi jëddi ak di yuuxu. Ba yàgg mu geesu, mu mel dañ ko ne geesul, mu geesu ne xégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: Aba Mas'ud, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Rawati nag xàq yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ la koy topp ëllëg, ndax lii nga mënal nguur si ba di ko def nii nga koy def ba ñëpp di ko dégg, Yàllaa ko moo la ko dàq fuuf ci sa jëmm ji. Te bu fekkonte ni saa boo defee mu teg la ko, bala nga teggati kenn danga ko xalaat. Moo tax bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dañ koo tooñ ak ñaanam fa saasa lay sotti, day teg rek mu teggi. Moo tax daana dénk saxaaba yi bu baax a baax a baax, moytu leen xàq yi dox seen diggante ak seen moroomi jaam yi, rawati nag loo xam ne dañu ko yëkkat teg ci sa loxo, nga nangu ne ci sa loxo la nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaanu koo xam ne dañu ko tooñ, Yàlla daf koy yëkkati ca kaw, ubbil ko bunti asamaan yi mu dugg ca mu tëj ko. Te bokk yi am na bunt yoo xam ne kuñ ca ubbil doo ca mën a dugg, sàkkantuma ak asamaan suñu borom si.
Su boobaa Yàlla daal di wax ñaan googu ne ko: "Wa izzati la ansurannaki walaw ba'da hiin." Na sam xel dal, yow mi ak fa nga bàyyi ko, lii ngay dox si ba agsi fii, xam ne Yàlla rek moo man, kan ko séqal am na doole, te bariwut ñum rus, bariwut ñum sedd cër. Muñal, sama kattan xajut ci moom. Bokk yi nag, kon tegg tànk jot na. Ci loolu ci la ñuy massawoo bu baax a baax ñi nga xam ne ñii fii ñu tollu tembe, fii ñu toog di wax, génn nañ seeni kër. Lu leen fa génne? Ndox muy wal. Bokk yi, ci adduna bi amul fenn foo xam ne fii dañu faa mën a layal dëkk bu mag bu am ndox di wale. Gannaaw am na ay yoon, dafa war a ànd, yoon wi daa war a ànd ak ndox mi génn dëkk bi dem. Moo tax ñu mat a geesu lañu ci képp ku ko man, koo xam ne dëkk nga ci koo xam ne kii këram ndox ma dafa dugg, soo amee foo ko fat nga fat ko. Ndax am na ñu ñurumtu ci suuf di ñaan ñaan yoo xam ne yii, Yàlla noonu Yàlla musal ci bokk di bokk ci ñi muy jëm ca ñoom. Te bokk yi, li ëpp ci ñi nga xam ne ndox mi daa dugg seen kër, seen alal jépp yàqu na. Boo ko dee seet, ñi gën a néew doole ca la ñuy bokk. Waaye bu dee ci dëkk bi nu nekk, nañ xam ne ñooñu ndox mi dugg seeni kër ba amatuñu fuñ jëm. Ñu ci bari sax li ñuy wax dafa daw yaram. Xalaatuñu seen alal ju yàqu ji, xalaatuñu fu ñuy dugg, waaye dañ naan fu ñuy màggale ren. Bokk yi, ñooñu mooy ñi nga xam ne ku leen woo ñu ñëw, soo leen laajee ñu jox la, sooy liggéeylu ñëw ngay gis. Ñooñu nag ñu mat a baal xel lañu. Te kat am na ci ñoo xam ne buñ ko mënee waxee nii ma koy waxee, amatuñu identité. Identité mooy sa suufi maam yi ñu lay xàmmee. Jóge nañ fa, bàyyi fa seen teen ya ak seen garab ya, ñëw wuy si wooteb sëriñ bi. Ñooñu bokk yi, ku ñuy waxal ñoo ca war a jiitu. Na nga ni waroon naa fekk bu yàgg taxawu na ñañ ca mën a taxaw, wutal leen fu ñu dugg, te taxaw temm ci ni ndox ma génn seen kër, ndax ñoom xalaatuñ ndox mi. Waaye pas-pas baa nga ak ñoom ba tey ji nan fu ñuy màggale. Ku laaj luñ néew la néew li danañ joxe lañ am toog nekk Yàlla. Boo leen wooyee feeg néewu leen delluwaat leen, duñ dellu si waat. Xamuñu fi, xamoo loo leen doy, xamoo foo leen di yóbbu. Kon boog am nañu soxla lool, te loolu ay àq da cay am. Am na ci loo xam ne bés ko mënee saafara te saafaruñ ko, àq jaa nga taxaw di xaar. Te loolu moo day dugg ci biir tooñ rek. Yàlla nu ci Yàlla musal. Di jaalewaale ñi nga xam ne seenu njaboot, ñun ñëpp seenu njaboot lañ, waaye ña leen gën a jege di ay ndaw dañ caa des. Muy lim boo xam ne bii su doon aw mag sax tan-tan, ndax mag moom ku dem mu dem, ku demul mu dem, loolu la nit ñi tàmm. Waaye gone yoo xam ne yii dañoo toll ci ñu di leen yónni ñuy dem ak a dikk, ñooñu bokk yi ñooy xeet wi, ñooy ëllëg. Mag ñi wéy nañ ba noppi. Lii Yàlla waxoon ne min ajli dalik, ca ka faatoon mbokkam ma, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala nnaasa jamia. Fasad moo jël alal di ko yóbbu foo xam ne fii waru faa jëm, bàyyi fi nga xam ne fa la war a jëm. Kon boog nañ bokk ñaan Yàlla mu def ci xol yi ña leen gënoon a jege ci bokk muñ tam bañ a amati. Nañ jël liñ am lépp, jóg taxaw temm ba tàggale nit ñi suñu kem kattan ak loolu leen dal. Lu ci waaye man, kenn ku nekk nag bu mu ne diw la war, waaye bu xamee kenn ku mu dal rek na ko jéem a wutal fu mu nekk, bu fekkee amagu fa fu mu nekk. Waaye bokk li ci daw yaram ma dellusiwaat ci mooy ñoom xalaatuñ dara lu fi ñu màggale rek. Kon boog jóg jot na. Am na si ñooñ tey boo leen yónnee woon saakub ceeb duñ am fu ñu ko toggee. Soo leen joxoon ab junni tey, xanaa dañuy dem ci ñuy jaay ci mbedd mi, waaye ñoom mënuñu ko togg seen kër jox ko seen njaboot.
Te kat jamono ji ñu toll mooy lu néew rek njëg ga yëkkatiku. Koo xam ne da doon ngos ngos yi lu mu yóbbu ba denc ca tuuti, naan feeg 3 fan, 4 fan lii ñëw. Te waxoon nañ keroog ne taw bi Yàlla rek moo koy wàcce, waaye ni ñuy fexe ba du lor nit ñi ci loxo yi nit ñi la nekk. Loolu kenn mënu ko jéggal kenn li fekk sottiwul. Amul benn dëkk bu mag ci kaw suuf boo xam ne bii tey jii ndox maa nga fay taa. Loolu dañ cee jubloogul, waaye doxuk jamono weesu na ko. Fépp foo xam ne am na ay yoon, ay tali la bëgg a wax, bu ñu koy liggéey dafa war a ànd ak pax mu xóot moo xam ne ndoxum taw ma ci lay dugg. Ndax bari na ci ndox yoo xam ne fa muy war dem tali bi moo ko tey dem, day ñëw ba ak tali bi mënut a jéggi, mu war dugg ci fa mu dendal. Kon boog xawma ku ko war a defar ak ku ko ko war a sant ak ñu ko war a sant, waaye jot na sëkk te ñuy waxante li nekk. Te ku war a jóg xoole nga jóg xooleel sa bopp, bañ a toog ñu naan la nii la demee ak naa la demee kese kese kese. Joxe woon nañ misaal keroog ci yoreynu Seydina Omar ibn Xataab, joxe tegtal ci ku ñu nguuruk Haruna Rashid, yoreynu Haruna Rashid. Ñoom ñëpp nag ki leen jàngal defar leen dese lu bari mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jóg na seetali boppam ku ko daa lor, ku ko daa lor di ko dogale ci aw yoonam, di ca teg taxas yoo xam ne daa bëgg bu ca jaaree digg yee jam ko, wala bu ca jaaree mbubam fagg mu war a wàññi ko dema defarewaat ko. Ba mu xëyee xëy gisu ko, daa xam ne nit ñëpp ak njabootam la. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Xamut ku ko bañ ak ku ko bëgg. Kookee ba mu xamee ne ci njabootam la bokk gisatu ko, faaw mu jéem a xam lu tax gisatu ko, ndax nit ki moo leen boole. Pas-pas bi moo ko wuutale, moo ko wuutale woon kon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee seeti ko, lu mu ko wax? Yow laa seet si ndax yaa nga fa doon teg laa gisatul, te muy lu koy lor. Bokk yi kooka wuute na lool ak koo xam ne kii soo ne ko wuy si ma te nekk ci digg ndox mi du wut lu mu dugg, la muy dugg da koy dab, donte day des ci dana ñëw. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te fàttaliku loonu njàngalem yonent bi ak doxinam. Ana waaja lu mu mujj wax? Ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Sore na lool ak fii ñu toll, fi ñu toll nii ci jamono. Fi ñu toll nii moom lu waaye di mën a wax kam ko séqalit am na ku muy doon dëkk kuy jëw wala mu jaar ko feneen. Fexe bañ di la jëw itam nag bàkkaar ba ca waay ji amee bul yaakaar ne da nga ci mucc. Fexe bañ di la jëw bul yaakaar ne mukk bàkkaar ba da nga ca mucc yow, ndax boo defutoon kenn du la jëw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.